Billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata mustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu mbokku internet yi, yéen ñuy ànd ak Sénégal Streaming TV, ngeen dellusiwaat si seen émission Kéemtaan. Ñëwoon ak tey suñu sëriñ, suñu soppe Cheikh Ibrahim Touré, nekk fii ci Kër Massar, ginnaaw Ecobank bi rek, si école unité 5 bi. Incha allahu taala moom lañ àndat tey, moom lañ seet si ak Sénégal Streaming TV wala boog seen STV. Ngeen mën koo am ci YouTube bi, ngeen mën koo am ci seen web bi, incha allahu taala. Kon si site web bi, incha allah. Kon ñu ànd ak Cheikh Ibrahim Touré. Cheikh Ibrahim Touré, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ziara. Waa Sénégal Streaming TV ñoo la seet si, wala boog waa CNS TV, incha allah. Ñu bàyyi la rek nga présenté wu, sëriñ bi.
Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wala hawla wala quwwata illa billah ali azim. Yaa imita seyxi ahduri lana biha salim ahdar wal taatafi bi nasrin taxti lana bi shafar. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu waa Sen STV ci ñëw bi nga xam ne nii ñëw ngeen ko tey ci kër gi, seet si ñu pour waxtaan ak ñun. Ñu ci am mbégte lool, di ci kontaan. Ñu ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Afrique, di nuyu waa diaspora, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di xaar seen laaj ba tontu, incha allah.
Macha allah, Cheikh Ibrahim. Mbokk yi rek, bu leen fàtte abonné, incha allah. Lépp lu fi jot a jaar rek da ngeen ko am su ngeen bësee cloche bi rek, incha allah. Lépp lu fi jot a jaar rek da ngeen ko am ci Sénégal Streaming TV. Kon sëriñ bi, kan mooy Cheikh Ibrahim Touré?
Waaw, Cheikh Ibrahima Touré de benn jaamu Yàlla la bu xew bu nga xam ne nii mu ngi juddoo ci Saalum, ci dëkk bi ñuy wax Daaru Sayet, nekk ca ginnaaw Proxaan. Ci gàttal, ci tënk rek, comme mbiru temps la, dañuy tënk rek, ndax ñi nga xam ne nii ñi ngi may seetaan danañ xam Cheikh Ibrahima mooy kan suñ ma gisee, waaye ñi nga xam ne nag xamaguñ ma ñoo tax may wax. Jaamu Yàlla bu nga xam ne nii ci daara la juddoo, yaroo ci, màggee ci, ba ni mu toll nii ba léegi nii ci daara laa nekk. Jaayuma, jënduma, ci daara laa nekk ba léegi. Waaw, ci gàttal kooku daal mooy Cheikh Ibrahima Touré.
Macha allah, Cheikh Ibrahim Touré, waa Saloum, nekk fii ci Ndakaaru, di liggéey liggéey bu mucc ayib, macha allah. Wax dëgg Yàlla, tey moom lañ seet si. Waaw, Cheikh Ibrahima, yaa ngi fii ci Ndakaaru, dëkk fële ci Saloum, ñëw fii ci Ndakaaru di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu kéemtaane, liggéey boo xamante ni da nga ci jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Cheikh Ibrahima, lan moo ko dugal ci liggéey bi?
Waaw, liggéey bi de li ma ci dugal mooy ndono, ndax olof dafay wax ne lépp lu waay doon rek mu dëgër, ndax dañoo juddu fekk suñ maam yi ak suñ baay yi amuñ beneen liggéey bu dul jàng ak jàngale ak bay ak dimbale jaamu Yàlla yi ci xam-xam bi nga xam ne ni Yàlla jox na leen ko. Ñun tam ñu juddoo ci kër googu, yaroo fa, am nag fu bari foo xam ne jaar neen fa ci sàkku xam-xam, fu mel ni ki Gàmbi. Te bi ma demee Gàmbi tam ci sama kër mbokk rek ci laa nekk, muy sama kër nijaay, sama sëriñ. Maa ngi koy nuyu, su ma gisee dina xam ne man la. Waaw, di nuyu waa Gàmbi yëpp, waaye tim jaar fi ñuy wax Kaolack, Medina Baye, sama mbokk yu fa nekk, sama mbokki sëriñ yu fa nekk yëpp, maa ngi leen nuyu di leen ziare. Ak fa ma yaroo foofu ci Medina Baye, ñun ñëpp maa ngi leen nuyu baax di leen ziare. Jaar naa Gàmbi, jaar Medina Baye. Waaw, loolu yëpp ci sàkku xam-xam ba bi may yegsee Dakar. Liggéey bi daal mën nañu wax ne luñ donn la, ndax ëtt yi ñu mës a jaar yëpp wàllu ñaan lañ leen xamee, macha allah.
Waaw, jërëjëf Cheikh Ibrahim. Loo doon nag dana wute mukk ak trop loo xamante ni da nga koo foroo, da nga koo fortaatu. Parce que loo xamante ni dañ la ko bàyyee, nga jëlee ko ci maam, jëlee ko ci papa, jëlee ko ba macha allah, kooku yaakaar naa ne da nga ci am expérience bu baax a baax a baax a baax. Comme ni ngeen ko déggee rek, jaar na Gambie uti ci xam-xam ngir lii ni, jaar na Medina Baye Niass fële ca Kaolack, Medina Cheikh Islam El Hadj Ibrahim Niass, moom tamit uti ji fa xam-xam. Wax dëgg Yàlla, ba Yàlla dogal Yàlla may ko lii mu may. Kon lii mu am nii, Cheikh Ibrahim Touré, nekkut lu mu làmbatu. Waaw, Cheikh Ibrahim, ñu ñëw ak yow rek ci laaj yi, incha allahu taala. Cheikh Ibrahim, ginnaaw ba nga ñu présenté yow yaay kan, ginnaaw ba nga ñu waxee say jaar-jaar, ginnaaw ba nga waxee ne donc da nga ko donu ba mu jeex, incha allah. Kon ñu ngi ñëw yow rek ci ndax yow sa mbir mi seet la, ku ñëw da nga koy seetal ma, wala yow listixaara ngay def, wala yow ci ban domaine ci ngay yëngatu ci wàllu seet?
Waaw, maa ngi kontaan trop ci.
Ci laaj bi nga xam ne laaj nga ma ko, mu nekk laaj bu nga xam ne laaj bu ma sawar la te yàkkamti ko, muy ci domaine bi nga xam ne nii ci lay liggéeyee ak jaamu Yàlla yi. Ndax ku ñëw dama koy seetal wala nan lay demee? Waaw, ñu ngi lay wax ne ñun fii ku fi ñëw, luñ boo bala ñuy wax soxla, bala ñuy wax benn soxla, d'abord dañ lay wax ne jox ñi sa tur ak sa tur yaay, ñu xool ba xam lan mooy sa mbir. Waaw, soo bëggee ñu xoolal la léegi-léegi, soo bëggee tim ñu defal la listixaar. Moo tax balaa ñuy defal nit dara, danañ ko seetal, xool lan mooy gàllankooram, xool lan mooy mbiram, ñu xoolal ko ba pare. Bi ñu ko xoolee, wax ko sarax. Bi ñu ko waxee sarax ba pare, doo ko defal cangat. Léeg-léeg nag nit dina ñëw directement ne la man de lii rek moom fi indi. Boobaa am na yoo xam ne du aaji sax seet, da ngay xam ne li ko fi indi lii la. Bu ko defee nga liggéeyal ko li nga xam ne nii moom moo méngoog mbiram, mu dem. Waaye daal listixaar ak seet, loolu moom am nañ ci ay façon yu bari yoo xam ne daal daanaka ñu ci bari balaa ñuy jëflante ak ñoom ci benn ñaan, benn ñi listixaaral leen, benn ñi seetal leen, ndax ñaar yëpp la ñuy def. Parce que am nañ ci ay yoon yu wuutee, waaye am na ci ñaari yoo xam ne man maa leen tànn di ko seetee wala ma koy listixaare, mu nekk ñaari mbir yu leer nañ yoo xam ne nii koo ci xoolal ay mbiram di nga ko ci wax loo xam ne sax moom xamut ko woon. Waaw, ndax leer gi nga xam ne nii dina ko leer. Loolu moo tax nag yu ci bari bala may dugg ak kenn ci benn mbir, d'abord damay xool lan mooy mbiram ba pare, doog koo defal li nga xam ne ni moom la soxla. Ndax xool bi am na ci solo, ndax daf lay wan lu bari ci ay mbiram. Bu ko defee nga xam fi ngay jaar ak yooyu, loolu moo tax, waaw.
Macha Allah, Cheikh Ibrahim Touré nee na moom mbiram boo ñëwee tawatal ko say mbir, dana xool, da lay listixaaral, seetal la, xool sa mbir lan moo ko gàllankoor, mu soog a jublu ci liggéey bi. Waaye du ñëw rek soobu ci liggéey bi. Léegi nag boo ñëwee tawatal ko ne ko danga dangaa am bërëb sàng jafe-jafe ci sàngam. Waaw, foofu sëriñ bi, man bu ne la dama am jafe-jafe ci sàngam rek, nga gër-gër rek trouver ko solution. Est-ce que listixaaral ko gën a doon comme ni nga ko doon defee noonu?
Waaw, loolu moo gën, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne listixaar leen ci mbir mu ngeen mën a dëgmal pour dugg ci. Mu ne na ngeen ko xool ba xam lan moo ci ngëneel ak lan moo ci safaan ba. Loolu listixaar moo koy may nit. Loolu moo tax nag liñ gën a sawar mooy balaa ñuy defal ni dara rek ñu defal ko listixaar, ndax am na ñoo xam ne ni léeg-léeg nit dina ñëw na la ah man de méttitu bopp moo ma sonal, dama bëggoon nga may ma garabu bopp bi métti. Soo ko waxee itam yenn saa yi mën nga ñëw ñu jox la rek garabu bopp bi métti nga dem, mën nga dem jëfandikoo ko, loolu saafarawu. Waaye li gën mooy nga xool ba xam méttitu bopp boobu lan moo ko waral. Wala nga ñëw ne man de dama bëggoon garabu biir bi métti, dama bëggoon nga kii nga may ma ko, wala nga kii ma ci garabu biir bi métti. Am na fi, mën nañ la ko jox ne la demal nga jëfandikoo ko. Waaye li gën mooy nga xool biir bi métti boobu lan moo ko waral. Bu dee jigéen la, est-ce que du ëmb? Bu dee góor la, est-ce que du ngelaw seytaane wala leneen ak leneen? Loolu moo tax listixaar am solo, ndax boo listixaaree moo lay wan ne kii niin luy métti biiram bi, bu nekkee jigéen la mën na nekk ne dafa wan a lor, su nekkee ne góor la mën na wane ne lii ngelaw seytaane la, wala mën na wane sax na lii feebar la. Bu ko defee listixaar boobu wala seet boobu mën na ci génne ay sarax, mën na ci génne li nga xam ne sax moom moo ko war a saafara. Loolu moo tax nag listixaar bi man moo ma gënal ak seet. Balaa ngay dugg ci benn mbir def ci listixaar daal, comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko digalee, bala ngay dugg ci mbir na nga ko leerlu.
Dëgg la.
Boo ko leerloo daal, loolu daal moo gën a dal xel, waaw.
Macha Allah, Cheikh Ibrahim, parce que léeg-léeg tamit nit danay jox nit garab, mu jëfandikoo ko. Yaakaar naa ne amee ci gàllankoor parce que xamoo woon lan moo war a faj mbir ma.
Exactement.
Kon yaakaar naa ne comme ni ko sëriñ bi waxee, ku tey la nag, macha Allah, wax dëgg nga xool biir bi lan moo koy métti d'abord ba pare bala nga ko jox benn garab. Yaakaar naa ne médecin yi sax noonu la ñuy def, bala ñu laa consulter yi wala pharmacie, dañ xam sa biir bi lan mooy kii bi, ñu soog laa yebal foofu. Kon moom sëriñ bi loolu mooy taxawaayam. Boo dikkee, boo ko jàmbatalee, nekku ne da nga koy jàmbatal rek mu soobu ci yow, waaye dana xool ba xam métit boobu ban genre métit la. Su ko defee lim lay jox mu mën a méngoo ak li lay faj.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne loolu nga si jublu.
Dëgg la.
Macha Allah, sëriñ bi leer na. Kon ku ko soxla rek, incha Allah nga ñëw fii Kër Massar, fii côté Ecobank bi rek, incha Allah mu jëflante ak yow ba nga kontaan. Waaw sëriñ bi, ba léegi rek musluwaay. Xam naa ne ku wax wàllu listixaara, wax wàllu nangam, da nga bëgg musluwaay. Sëriñ bi naka la def ak musluwaay?
Waaw, musluwaay de kenn ku nekk soo xëyee sa kër ba ngay ñëw delluwaat sa kër, li ngay ñaan mooy mucc.
Kenn ku nekk soo xëyee balaa jant bi de so, li ngay ñaan mooy mucc, ndax mucc dafa jafe ci jamono ji lool sax, lu ko waaye jëndee jar na ko. Loolu moo tax nag nit ku ne saa soo xëyee sa kër war ngay laal lu nga xam ne ni war na laa musal ci bëtu nit ñi ak ci làmmiñu nit ñi ak ci jëfi nit ñi. Ndax àdduna bi dafa toll foo nga xam ne nii ragal Yàlla bareetul, màndu bareetul. Moo tax nit ñi léegi lu ne la ñemee def te duñ ci xalaat dara. Moo tax nag musluwaay moom Yàlla dimbal nañu, wax naa ko ci émission yi ma mujjoon a def na leen musluwaay Yàlla warsagalee na ma ci ma xam ci loo xam ne nii képp ku ko jëfandikoo su la nit bàyyiwul di la tooñ wala mu lay jéem a liggéey wala mu lay jéem a indil gàllankoor, su ko Yàlla dimbaliwul dëgg-dëgg dafay faatu. Waaw, ndax yiñ ci am moom yooyu amul xaar ma Yàlla, yooyu moom def gis la, def gis la. Waaw, loolu moo tax nag musluwaay moom kooku moom ñeme naa ci taxaw wax ci lu bare bari ne Yàlla warsagalee nañ ci loo xam ne daal waxuma ne ñun rek la ko warsagalee, ndax xam-xam dafa yaatu, kenn mënu koo dajal, waaye am nañ ci lu wér loo xam ne nii wàllu musluwaay képp ku ko bëgg, moo xam da ngaa nekk ci barab di liggéey ñi la fay xeex, moo xam da ngaa nekk sa biir kër sax te mënoo fa am jàmm ak say soxna ñu lay def lu ne, wala sax nga nekk ci biir famille ñu la fay xeex, yooyu yëpp dafay am, wala nga nekk ci marché, marché yi ñoo gën a ëpp, ñoo gën a bari loolu, wala sax nga nekk ci oto yi di liggéey, ndax képp ku nekk ci oto di liggéey saa soo yéegee yaa ngi ñaan yegg fa nga jëm ak jàmm, wàcc ak jàmm, te doo ci am benn jafe-jafe. Te loolu yëpp nag su ci mucc amul rek gàllankoor ñëw na. Waaw, bu ko defee nag yu mel noonu bu ci mëntu doon rek am nañ ci musluwaay boo xam ne nii soo ko jëfandikoo Yàlla mënal suturaal ba doo am benn gàllankoor incha allah.
Macha allah, sëriñ bi dégg ngeen ko, yéen ñuy seetaan, yéen ñuy topp ci suñu YouTube muy Sénégal Streaming TV wala Sen STV, ngeen mën ko am ci site web bi incha allah. Dégg ngeen sëriñ bi comme ni nga ko waxee si musluwaay. Waaw, nit ki nag fépp fu mu nekk nag bëgg na am kaaraange, am musluwaay boo xamante ni wax dëgg Yàlla du def kenn dara, waaye kenn du ko tamit ku ko def dara tamit mu gis ko. Yaakaar naa loolu mooy jubluwaay bi.
Waaw, mooy jubluwaay bi.
Waaw, kon musluwaay baa ngi fii comme ni ko sëriñ bi waxee, bu ngeen ko seet see rek incha allahu taala dana leen jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waaye léegi-léeg nag sëriñ bi gars yi dégg musluwaay rek dem dafi tooxu doona ñëw na ah sëriñ bi yaa waxoon ne man nga musluwaay, jàppale ma ci tooxu doona bi ma def ba ma génn ci. Su boobaa yow nag ngay def ak moom?
Waaw, d'abord li may njëkk a conseil nit mooy na tegu ci njub rek ba bañ a dugg ci ay tooxi doona, ba bañ a dugg ci tooxi doona, loolu daal moo gën. Waaye tim liggéey bi da ngay toll fu nga xam ne nii il faut nga dawal tuuti yërmande. Waaw, parce que am na koo xam ne nii dina dugg ci tooxi doona boo xam ne nii tayu ko, am na koo xam ne dafay dugg ci tooxi doona tam fekk moo ko tay. Waaw, waaye nag lu ci mënta am rek moom buñ sañoon moom nit ku nekk boo ñëwee di ut musluwaay da nga koy ut ci lu nga xam ne ni lu tegu la ci yoon. Waaw, waaye nag bu demee ba mëntu ñàkk nag danañ taxaw pour def ko. Waaw, bu demee ba mëntu ñàkk dañ taxaw pour def ko. Waaw, ndaxte nit ki day toll fu nga xam ne daal day am loo xam ne ni moom il faut nga laal ci yeneen côté yi daal. Waaw, loolu la.
Moom daal sëriñ bi comme ni mu ko waxee pare na daal pour dimbale jaam Yàlla yi comme ni mu ko waxee si wàllu musluwaay. Soo ñëwee def loo xamante ni yaa ko tayal sa bopp dana la yedd tegaat li si yoon. Terewul nag dana la jox kaaraange goo xamante ni dana la dimbale bu baax a baax a baax a baax. Kon musluwaay daal incha allah képp ko ko soxla boo ko seetsee rek dana la jàppale. Mu ngi fii rek ci gannaaw Ecobank bi. Xam naa damay jàllale numéro téléphone yi incha allah ngeen mën koo jot ci numéro yooyu la. Benn bi 77 927 13 39, mën ngeen koo oo ci 0 77 044 13 36, mën ngeen koo oo ci 76 470 68 48. Incha allah su ngeen ko wooyee rek da ngeen dana leen wax fi mu nekk, ngeen fekk si ko, ngeen taw ko seen soxla, lim ci man mu def ko, lim ci mënut mu bàyyi ko borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nag moo man lépp nag incha allah. Kon yaakaar naa ne ku wax musluwaay rek wax bayre.
Dëgg la.
Parce que ñaari dañoo correspondé. Waaw, boo ne musluwaay rek da nga wax bayre goo xam ne nag nit ñi dañ la mën a sopp. Waa sëriñ bi naka la def ak bayre moom tamit?
Waaw, dama naan sax dañu waroon njëkkee sax ci bayre doog a jóg ci musluwaay. Comme ni nga ko waxee, ñoom ñaar ñoo ko res ñoo ànd. Ndax ku wax bayre wax musluwaay, ku wax musluwaay wax bayre. Ndax ñaar la yoo xam ne nii daanaka benn mëntu dem ànd ak benn mëntu dem te àndut ak moromam. Ndax bayre moom dafa nekk mbir mu yéeme moo xam ne jamono ji ñu bari dañ ko yittewoo, surtout xale yi. Te am na yenn façon bayre yoo xam ne nii am na doole, am doole goo xam ne nii nit bu ko laalee te fekk amul 30 at Maanaam 30 ans, wala mu laal ko te fekk amul 40 ans, mare détail bu ko Yàlla dimbalul, bayre boobu du ko nettali. Loolu moo tax mu toll ni jamono ji nag xale yi, surtout sama morom yi, ñoom laay gën a kii ci loolu, di ci jiite sama bopp, ñu ci bari bayre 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 lu doy waar la. Te bayre bu ne dafa war a ànd ak musluwaay bu nga xam ne nii mooy tax borom su bayre boobu ñëwee mu mën koo téye ba du ko lor. Waaye su àndoo bayre kese te àndoo ak musluwaay, borom benn mu mujj ci kaso ga, wala mu mujj ci armeel yi, wala mu mujj fu nga xam ne ni du ko neex. Loolu moo tax nag, waaye nag lu mu ci mëntu doon, ñun buñ lay liggéeyal bayre dañ koy boole ak kaaraange gu wér, musluwaay bu wér bu nga xam ne ni bayre bi mun na am te loraange du ci topp. Waaw, ndaxte bayre moom nit ku nekk yittiwoon na ko, comme ni ma ko waxee sànq. Ndax ku nekk ci place di liggéey, nekk fa lu mat 10 ans, am sa morom bu ñëw ci place bi def fa 5 ans wala mu def fa 3 ans, ñëw romb la, loolu yu ci bëri bayre moo koy def. Nit ku nekk ci mbooloo, bu ñuy tudd yow la ñuy tudd, bu ñuy waxal yow la ñuy waxal, loolu lu ci ëpp bayre moo koy def. Bayre daal ci lépp lu nit di yëngatu war na caa am bayre. Nekk ci marché nga taqaloo ay place, li ngay jaay moom la place bi di jaay, place bi moom lay jaay, ñi ñëw rang sa place, loolu bayre moo koy def. Nga yor oto, say morom yu bari yor oto, chaque fois bu nit bëggee oto yow lay oo, loolu bayre dina koy def. Lu bari bayre moo koy def. Moo tax bayre am na solo trop ci dundu doomu aadama. Waaye nag li muy am am solo, il faut mu ànd ak kaaraange bi nga xam ne nii moom mooy tax borom bu bayre boobu ñëwee du dugg ci tooxi doona wala musiba du dal ci kawam. Léegi nag moo tax ñun bayre bi ñuy liggéey dañ koy boole ak musluwaay ak kaaraange bu wér a wér, xam ne borom du ci loru. Waaw, ndax bayre am na solo trop, am na solo ci mbëri, bayre am na solo ci warikat yi, bayre am na solo ci commerçant yi, bayre am na solo ci nit ki lu muy yëngatu rek, bayre am na ci solo. Waaw, moo tax na bayre moom am nañ ci yu fort sax, yu dëgër, yu baax. Bayre mooy waral tamit nga jógee fii Sénégal dem beneen réew wala nga dem Europe. Boo demee ña nga fekki ñooñu jël la def la ci seen biiri xol, fonk la, teg la ci place bu nga xam ne nii daf lay jaaxal. Loolu lu ci ëpp bayre la. Loolu moo tax bayre am na solo, am na solo ci moodu moodu yi, am na solo ci ñëpp. Waaw, loolu nag képp ku nga xam ne bëgg nga ko moom, wax dëgg Yàlla am nañ ci loxo bu gudd boo xam ne boo ñëwee dañ la ci defal ba macha allah.
Macha allah, kon dégg ngeen ko nu ko Cheikh Ibrahim Touré waxee ne mu ngi bayre yoo xamante ni macha allah, bayre nag ñu bare koy soxla, surtout suñu mbokk moodu moodu yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla seen yitte yëpp mu ngi ci biti, bëgg seen lépp di dox. Kon koo xamante ni bëgg na sa lépp di dox fële ca bitim réew, incha allahu taala soo ñëwee ci Serigne Cheikh Ibrahim Touré, moom dana la defal bayre goo xamante ni incha allah fa ngay liggéey ñëpp dinañ kontaan ci kàttanu Yàlla. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi dëkk ak moom nekk fii ci Sénégal, incha allah képp ku ci bëgg bayre, nee na mu ngi ci yor yu kéemtaane. Waaw, ku ci bëgg bayre rek, incha allah boo jokkoo ak moom ci kàttanu Yàlla dana la dimbale bu baax a baax a baax. Waaw, léegi sëriñ bi, bayre moom bëri na ay façon. Ñii dañuy bayre gu ñu takk lañ yor, ñii sangu lañ yor, ñii yow yan qualité bayre nga yor?
Man am naa façon yëpp. Am naa façon bi ñuy takk, am naa façon bu moo xam ne dañ koy naan sax, am naa façon bi ñuy sangoo, am naa beneen façon boo xam ne sax dañ koy sëlmoo rek, maanaam dañ koy sëlmoo sa kanam rek dem.
Est-ce que
Waaw, am nañ ci moo xam ne ni bu dee da ngay nitu mbooloo nga ngay dem ci mbooloo, da nga koy sëlmoo rek doog a dem.
Waaw.
Waaw, boo yeggee rek ngay gis mbooloom yëpp dañuy jóg di la kii ba da ngay defee ne waaw, fekk yooyu yëpp nag daanaka ñun ci Alxuraan la ñuy liggéey.
Macha allah. Dëgg la.
Li ñuy liggéey lu ci ëpp ci Alxuraan la. Dañuy liggéey sax ci beneen côté bi ci ko su ko laajee, comme li ma la wax léegi, léegi-léegi da ngay toll foo xam ne ni da ngay tibbee ndeyjoor, tibbee càmmoñ bu ko jaree.
Dëgg la.
Loolu moo tax, waaye ñun suñ base Alxuraan la.
Macha allah, jamil.
Parce que comme ñun jullit leen, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ yaakaar ak suñ mag yu baax ñi, moo tax lépp lu ñuy liggéey ci Alxuraan lañ koy teg. Waaye nag beneen façon bi tim am na luñ ci xam lu wér lu nga xam ne nii léeg-léeg bu ñu demee ba mu laaj ko tim dañ koy def. Waaw, waaye lu ci ëpp moom ñu ngi koy liggéey ci Alxuraan. Waaw, moo tax bayre bi moom am na yu ñuy sangoo, am na yu ñuy takk, am na yoo xam ne nii bu la neexee dañ koy sëlmoo. Waaw, yooyu yëpp am nañ ko, macha allah. Waaw.
Macha allah, Cheikh Ibrahim Touré, dégg ngeen ko, nee na am na bayre yu saf sàpp, bayre boo bëgg daal mu ngi fi ci gàttal. Waaw, bayre yoo xamante ni dafa ànd ak kaaraange gu wér këng nag, te moom paaka ñaari bor la nag. Waaw, day liggéey ci alquran ma ba macha allah moom lañ ko xamee, waaye beneen fànn tamit da ciy liggéey. Waaye li muy gën a liggéey nag mooy léppam alquran la ko jox.
Kon ku bëgg rek bayre, incha allahu taala, bu tàng jër boo xamante ni macha allah dafa ànd ak kaaraange, nga am bayre, am ca kaaraange comme ni mu ko waxee. Am na bayre yoo xamante ni bu nekkee ci yow te amoo kaaraange rek du baax ci yow. Moom nag boo ñëwee bayreem dana la defal kaaraange gu mat sëkk, incha allahu taala, ba li nga bëgg da nga ko def. Mën nga ko woo ci numéro bi 77 927 71 927 13 39, wala nga woo ko ci 77 044 13 36, wala nga woo ko ci 76 470 68 48. Mu ngi fii rek Kër Massar, gannaaw Ecobank bi. Booy dem station Kër Massar bi, incha allah, si gannaaw Ecobank bi rek, école Unité 5, soo ñëwee rek boo ko jokkoo da nga ko fekk, incha allahu taala. Sëriñ bi, jërëjëf ci yitte yi. Ba léegi rek, doomu ndeyu bayre, doomu ndeyu musluwaay, muy cat. Sëriñ bi nag nga noo def ak cat?
Waaw, cat de moo sonal ñëpp. Waaw, sànq dama ne bayra moom la ñëpp yittewoo, waaye cat na moom moo sonal ñëpp.
Est-ce que
Ndax cat dafa nekk lu doy waar. Dafa nekk loo xam ne dañ ko mooñaale ak doomu aadama bi. Mu nekk mbir moo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàppoon na ko, muy cat. Waaw, te néew na kilifa gu nga xam ne nii cat du ko jàpp, néew na, ndax dafa nekk mbir mu yéeme. Waaw, loolu moo tax jamono ji lu bari la ci doomu aadama yi. Te cat mën naa wax ne kum dañ ci yow rek fa nga jëm di nga fa gaaw a yegg, waaye ku mu dañul ci yow rek fi nga jëm doo fa gaaw a yegg. Waaye alhamdulilah bi Yàlla mayee ba am na yu bari yoo xam ne ni génnee neen ko ci alquran, muy ci wàllu cat. Génnee neen ko tim ci beneen xam-xam bi, muy xam-xamu zulmaaniya, muy ci wàllu cat. Waaw, cat moom bu jàppee jigéen mën na ko tere am doom, wala sax mën na ko tere am jëkkër, mën na koo tere am liggéey, mën na ko tere am doom. Cat bu jàppee góor mën na ko tere am liggéey, mën na ko xeñ wërsëg, mën na ko xeñ wér-gi-yaram sax. Dégg nga, yooyu yëpp cat daf koy def ci doomu aadama. Lu garaaw la, lu ne mën na ko ñëwee ci nit. Léeg-léeg nga dégg accident am sax ñu ne cat la, yooyu yëpp dafay am. Léeg-léeg nga gis nit yor dara mu lakk ci loxoom ñu ne cat la, yooyu yëpp cat. Cat daal mën na ñëwee ci nit ki façon bu ne, waaye nag bu mu ci mëntu doon am na saafara, ndax Yàlla lu mu wàcc rek wàcc na lu koy saafara. Bépp feebar bu mu wàcc rek wàcc na li nga xam ne moom moo koy saafara. Loolu moo tax cat moom am na ci garab yoo xam ne dañ koy liggéey, am na ci moo xam ne dañ koy liggéey di ko booleeg làmmiñu bëy. Kenn ku nekk xam ne bëy yëfi jinne la, bëy bopp bi dafa rëy, rawatina làmmiñu bëy. Ñi ngi liggéey benn garab boo xam ne ci wàllu cat ci làmmiñu bëy lañ koy liggéey. Kooku ku ko jëfandikoo cat mënu ci yow dara. Ñi ngi ciy liggéey tim beneen façon boo xam ne nii ci ay puso lañ koy liggéey. Puso su dee puso, kenn ku nekk xam ne puso la muy représenté. Waaw, léegi am na ci yoo xam ne nii ci puso lañ koy liggéey. Cat am na ci yuñ ciy liggéey yoo xam ne nii ci dëkk lañ koy liggéey. Dëkk kenn ku nekk xam ne li muy def, mooma puso soriwuñ. Léegi am na yoo xam ne ci yooyu lañ koy liggéey. Cat daal bari nañ ci ay façon garab yoo xam ne ñu ngi koy liggéey pour wàllu cat. Cat dañ ci nit ki bam set wecc. Waaw, ndaxte cat ni muy def doomu aadama dafa garaaw. Dafa léeg-léeg da ngay dégg sax nit ñi naan cat dina topp nit ba ci bàmmeel. Loolu da ngay dégg nit ñi di ko wax. Cat lu doy waar la. Xam nga loo xam ne day topp nit ba ci bàmmeel, xam nga loolu lu doy waar la, lu jar a muslu la. Waaw, loolu moo tax nag te gis nga képp koo xam ne ni yaa ngi xëy lu mat 10 bët doomu aadama di la xool rek, saa soo xëyee war nga sangoo lu musoo ci cat. Loolu benn mag moo ko doon wax. Mu ne képp koo xam ne dangaa dajale ñaari jabar sa kër, jabar bu ci nekk am ñetti doom wala mu am ñeenti doom, mu ne boo xëyee bët yooyu di la xool rek war nga ut loolee mosal ci cat. Te sa biir kër la, rawatina nag boo génnee, rawatina àdduna bi di la xool, kon war nga ut ci, parce que cat ci bët lay nekk ak ci làmmañ. Bi gën a garaaw mooy boobu, ndax boobu la Yàlla indi ci alquran. Waaw, loolu moo tax nag lu doy waar la, waaye Yàlla dimbal nañu ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi gëstoo ci ñoom xam-xam. Am nañ ci yoo xam ne ni képp ku ko jëfandikoo, moo xam cat lu mën a doon, danañ ko dindi ci yow ba mu set wecc, incha allah.
Incha allahu taala. Cheikh Ibrahim Touré, dégg ngeen ko ci wàllu cat. Ci wàllu cat am na ci bagage yu yéeme yéeme. Incha allah képp ku ko seet si rek dana la dimbale bu baax a baax a baax, defal la cat, cat goo xamante ni wax dëgg Yàlla foo jublu rek mun naa am bayre gi nga doon sàkkoo, musluwaay gi nga doon sàkku mu fekk si la. Parce que léeg-léeg tamit mën nga bëgg bayre, Ñu defal la musluwaay, waaye cat bu la toppee yaakaar naa doo ko mën a jëriñoo.
Waaw, cat moom.
Ah, cat moom sëriñ bi nee na daal lu yéeme la.
Baaxut.
Surtout ma catal bët, catal làmmañ, yoo xamante ni chaque jour yaa ngi génn di wuuti wala génn di bëgg nangam. Boobaa war nga mën a ñëw fii nag ci Cheikh Ibrahim Touré, incha allah mu jàppale la bu baax a baax a baax ba cat génn ci yow. Kon képp koo xam ne yaakaar nga ne cat moo la topp rek, ci kàttanu Yàlla boo ñëwee ci Cheikh Ibrahim Touré fii ci Kër Massar, ginnaaw Ecobank bi, ci kàttanu Yàlla boo jokkoo ak moom rek dana la dimbale bu baax a baax a baax. Waaye bu leen fàttee abonné ci Sénégal Streaming TV, lépp lu fi jaar ngeen ko am incha allah. Waaw, ba léegi rek, ginnaaw bu ñu bàyyee ko ci cat, léegi nag ndaw ñi dañoo bëgg lool génn, wala boog ñi nga xam ne Yàlla nattu na leen ñu ngi ci bitim réew, bëgg lool ñëwaat ci seen njaboot. Waaye seen problème mooy dem. Yow mi nekk Sénégal bëgg nga dem waaye mënoo dem. Lu tax? Amoo ay kayit. Mënoon da ngay lijjanti kayit ba sonn waaye doo ko am. Kee nekk bitim réew bëgg na ñëw ci ak njabootam ba sonn, waaye mënta fexe rek ba am ay kayit yoo xamante ni mën na ko indi si njabootam. Waaw, sëriñ bi naka la def ak ay kayit, ku bëgg a dem wala ku dem bëgg a ñëw?
Waaw, maa ngi kontaanal beneen yoon ci laaj boobu. Laaj bu am yitte, laaj bu am solo la. Waaw, laaj bu am solo la, laaj la boo xam ne nii dafa yitteel doomu aadama yëpp, moo xam ñi nekk fii rek, moo xam ñi nekk bitim réew. Ñëpp a yittewoo laaj bii nga laaj, muy wàllu kayit. Ñi nekk Sénégal ñi ngi naan kayit, ñi nekk bitim réew ñi ngi naan kayit. Ana lan mooy kayit? Dafa am sama benn nijaay bu baax bi mu wax na ko wàllu kayit moom lan mooy garabam. Mu ne ma kayit ku ko bëgg da ngay joxe ay kayit yu bari rek.
Est-ce que
Waaw, mu ne kayit ku ko bëgg da ngay joxe ay kayit yu bari. Boo joxee kayit yu bari, membre kayit ay xaalis bu bari, kayit yu bari mooy may kayit.
Dëgg la.
Waaye dëgg la, kayit moom toujours damay wax ñi nga xam ne dañuy ñëw fii wala ñi nga xam ne dañuy nekk bitim réew di ma oo pour wàllu kayit, toujours dama leen wax ne mbiru kayit li ci gën mooy bala ngay génn Sénégal. Waaw, ñi nga xam ne ni tukkeeguñ, bala ngay génn Sénégal foofu lay commencé. Am na yoo xam ne nii tukki dafa am secret yu bari yu ci nekk, ndax tukki nekkul lu yomb. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma ne, astaghfirullah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tukki genn wàllu mbugal la. Waaw, qitaatu min azab, loolu la wax. Loolu moo tax tukki yombul, lu jafe la. Mag ñu baax ñi ñu bari wax nañ ci wàllu tukki. Waaw, am na ci mag mu baax muy Baay Ñas radiyallahu anhu, wax na ci nee na nit ñëpp war nañ di tukki, ndax tukki boo ko defee boo ci jëlewu alal di nga ci jëlee xam-xam. Kon ki tukki moom pertewul. Waaye nag tukki boo nekkee Sénégal bala ngay tukki di dem benn réew, demal nga gëstu yan secret moo nekk ci tukki ak yan secret la ñuy def ngir tukki. Boo demee gëstu ko, dañ lay jox ay secret yoo xam ne nii war nga koo def bala ngay génn ci réew mi. Bu ko defee bu nekkee ne kayit ngay ut, kayit yooyu foo ko déposé dañ la ko may, duñ la gàntal. Ndax jamono ji ambassade yi fi nekk di maye kayit pour tukki, ñi gàntal la moo gën a yomb ñu may la, muy ambassade yi fi nekk yépp. Ndax bés bu ne liñ fay déposé ci ay kayit pour tukki, te ñoom dañuy tànn lu leen neex rek ñu kii ñu may leen, ñu si des ñëpp ñu kii leen, ñu rejeté leen. Loolu moo tax képp kuy tukki bala ngay jublu ci tukki war nga jublu ci ñaan yi ba pare nga doog a dem ñaani kayit, ndax kayit yombatut. Dégg nga? Loolu moo tax boo nekkee fii bala ngay dem di ñaani benn kayit, defaral sa yaram. Am na secret pour tukki yoo xam ne ni boo déposé kenn du la gàntal. Bala ngay buñ la mayee bala ngay dem, am na secret pour tukki boo xam ne nii foo mën a dem di nga yegg ci jàmm, dañ la dalal foofu ci jàmm, Yàlla dina la jox wërsëg ci fa nga dem, dana la tàggatal ña nga fay dajet ba nga mën a ñëwaat ci sa réew ci jàmm ak salaam. Loolu tim secret la boo xam ne nii nit da koy jëfandikoo balaa muy dem. Loolu dina yombal mbiru tukki. Mais xëy xëy dem ñaani kayit ñi may la wala ñu gàntal la, buñ la mayee nga xëy xëy dem, boo demee coono yu si ëpp coono rek la. Parce que foofu ak fii réalité yi nekkuñ benn, parce que foofu mbiru kayit dañ ko respecté te kayit lañ xam. Léegi nag bu la Yàlla dimbalee yooyu yëpp nga defoo ko ba nga dem ba yegg, nga am jafe-jafe, parce que foofu boo fa amul kayit, boo bitim réew yu ci bëri boo amul kayit doo mën a liggéey liggéey bu normal. Waaye boo jokkoo ak ñun ci wàllu kayit, am nañ ci ay tegtal yu wér yoo xam ne ni képp ku bëgg kayit soo ko jëfandikoo Yàlla dina la may kayit balaa yàgg. Te am na ci yoo xam ne nii garab la yu ñuy defar yóbbante ko, am na ci yoo xam ne nii garab la yoo xam ne sax jarul sax muy dem, mais fii lañ koy defar, lañ koy defaree, liggéeyee ko fii, def ci liñ ci def, boole ci turu ki nga xam ne moo bëgg kayit ak réew ma. Bu ko defee, bu ñu ko defee Yàlla dina ko yombal. Bu nekkee da nga nekk fii bëgg a génn, am na li ñuy liggéey loo xam ne nii dañ ciy boole sa tur yow mi bëgg a tukki ak réew mi nga bëgg a dem, Ñi liggéey ko jox la ko nga jëfandikoo ko, moo xam lu ñuy takk la, moo xam lu ñuy sangoo la wala lu ñuy diwoo la. Waaw, waaye yooyu yëpp daal am na ci tegtal yoo xam ne ñu ngi koy def te ñu ngi ciy dimbalanteeg jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi fiy ñëw te Yàlla mu ngi ciy def tawféex, moo xam ñu nekk fële bëgg am kayit, ñi ngi ciy jëflante ñoom, Yàlla mu ngi ciy def tawféex incha Allah, alhamdulilah.
Macha Allah, sëriñ bi, yow mbokk Modou Modou dañ la woo de, dañ la teel a woo, xam naa ne buñ seetaanee lii ak jeunes yi nga xamante ni ndeysaan seen yitte yëpp tukki la. Waaw, kon jeunes yi nga xamante ni seen yitte yëpp tukki la, Cheikh Ibrahim Touré su ngeen ko seetsee rek dana leen ko yombal. Li mu wax nag, dëgg Yàlla dégg ngeen ko, mooy dina nit ki su bëggee def dara day jublu ci boppam ba pare d'abord, ndax mbir yëpp gën a yomb ci yow. Moom dana la ñëw, boo ñëwee ci yow tàggu ko ne ko damaa bëgg a tukki, dana la jox loo xamante ni boo demee da nga am kaaraange, boo demee da nga liggéey, boo demee da nga boo bëggee kayit tamit da nga mën a ñëwaat. Yow mi bëgg a dem tamit kazalik, boo ñëwee waxtaan moom ne ko damaa bëgg a dem, dana la jox loo xamante ni yoon bi dana yomb lool. Kayit yi ngay wuuti ci ambassade yi tamit dana yomb lool. Kon daal képp ku bëgg kayit, ñëwal fii ci Kër Massar, ginnaaw Ecobank bi, école unité 5, incha Allahu taala nga jokkoo ak moom ci numéro yii rek, ci kàttanu Yàlla incha Allah dana la dimbale bu baax a baax a baax ba kayit yi nga bëgg ci kàttanu Yàlla danga ko am. Mën nga ko oo ci 77 927 13 39, mën nga ko oo ci 77 044 13 36, mën nga ko oo ci 76 470 68 48. Incha Allah lépp loo soxla ci wàllu kayit, ngeen gaaw incha Allah ñëw ci Cheikh Ibrahim Touré mu dimbale leen ci nam gën a gaawee ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf Cheikh Ibrahim ci wàllu kayit foofu moom leeral nga fa leeral yu am solo. Beneen bu ñu ñëw rek, dañ koy gis suñu jamono ji mu lëmbeewaat jamono lool lool lool, muy suñu soxna yi. Léegi la nga gis soxna soo xam ne dem ba am 40 ans, dem ba am 50 ans, pour mu dégg alxayri problème la. Wala léegi nga gis soxna soo xamante ni sëy na ba sëy ba def na ci lu mu ëpp 20 ans, nga dégg mu am doom problème la. Sëriñ bi, loolu daal lëmbee na jamono lool lool lool. Jigéen ñi dañuy bëgg jëkkër lool mu tëleen, jigéen ñi dañuy am jëkkër am doom tëleen. Sëriñ bi, naka la def ak soxna yi?
Waaw, loolu sawar naa ci, ndax léeg-léeg may tooñ jigéen ñi fi ñëw ne man na leen man maay seen docteur. Waaw, léeg-léeg dama koy tooñee jigéen ñi, moo xam ñuy sëy la wala ñu amagul jëkkër. Waaw, tooñ bi maay seen docteur bi jubluwul ne li ma ci jublu mooy ne garab yi nga xam ne léeg-léeg moom laa leen defal te mu baax ci ñoom, te ñi may wax ne macha Allah garab yi baax na, loolu moo tax ma leen di wax loolu, moo xam ñu nekk ci sëy wala ñu nekkagul ci sëy. Li nga wax noonu loolu actualité la, lu sonal jigéenu jamono ji la. Ndax bu njëkk ba liñ baaxoon a gis, xale bu tollaan ci 15 ans 17 ans rek day dugg ci néegu sëy. Mais jamono ji dañuy gis loo xam ne nii mosuñ xamuñ ko woon, mooy dem ba toll ci 40 ans ci jigéen te amoo borom kër. Day del sax góor ñi. Am na góor ñoo xam ne dañuy toog toll ci 40 ans duñ denc soxna, te loolu ñun xamuñ ko woon. Léegi nag loolu bu amee am na lu ko waral. Li ko waral nag bari na. Bu ci njëkk bi, jigéen ñi jamono ji nañ ma jégal, seen colka gi ñu colka lu bari daf koy def ci ñoom te xamuñ ko, ndaxte colka gi ñu col buntu la ngir seytaane, benn buntu la ngir rab. Rab suñ ko waxee jinne dugg na, leneen loo xam ne nii luy gàllankoor doomu aadama la, lu mën a gàllankoor doomu aadama la dugg na. Buntu la ngir rab, buntu la tim ngir leneen. Loolu moo tax nag ñu ci bari di yéexe am borom kër, wala bu ñu amee borom kër am doom bi tëleen. Li ma leen di ñaan mooy nañuy suturaal seen bopp, rawatina seen yaram, moom jigéen ñi, sama mbokk yi jigéen ñi, suñuy rakk yi, suñu yaay yi, suñu bàjjan yi, suñu sœur yi, nañu suturaal seen bopp, seen yaram, ndax jigéen Yàlla moo ko suturaal, Yàlla moo ko suturaal, ndax moom mooy magasin bi nga xam ne nii ci la Yàlla di dencee lépp. Waaw, loolu moo tax war nañooy gën a suturaal seen bopp. Waaw, bu ko defee am na ci ñoo xam ne nii li tax ñu duñ gaaw am jëkkër, benn wàllu rab lay doon, wala ñaareel ba mën na nekk mbiru seytaane, dégg nga, loolu daal bari na ci. Mais tim nit ñi topp la di la liggéey nii sax mën na tax mu tëj say bunt ba doo mën a am borom kër, wala sax loo yootu doo ko jot. Parce que jigéen ñu ci bari, jigéen ñi bëgg nañu sëy, ku ci ñëw amul jëkkër lu mu lay njëkk a wax mooy dama am ku muy bëggante, dama bëgg mu takk ma. Mais takk bi moo jafe jafe bu nga xam ne nii loolu nag dafa am lu ci laxasu. Mooy li ma lay wax nii, mooy ne yu ci bari daal Mbiru rab sonal na leen ci jigéen ñi. Mbiru rab moom sonal am na ñoo xam ne nii chaque jour danañ gis ku leen bëgg, bëgg leen takk, mais bi waxee dañ naan pareegu ma, pareegu ma. Loolu rab daf koy def, loolu dañ koy faj. Am na ci ñoo xam ne nii mbiru seytaan la, loolu dañ koy faj. Am na ci loo xam ne ni ay liggéey la yoo xam ne ni nit ñi topp sa kaw di la liggéey, di la liggéey, di la liggéey, na dem ba indi loolu, mais loolu tamit dañ koy faj. Bu mu mën a doon ci yooyu, bu ñëwee ñun buñ ko xoolee ba xam ban la ci rek, danañ ko faj ba xam ne ku mu bëgganteet bu ñëwee. Wàllu am doom nag moom, jamono ji tim xaw na jafe, ndaxte góor ñu ci bari léegi lañ mënoon mënatuñ ko. Góor ñu ci bari lañ mënoon mënatuñ ko. Mais tim comme li ma la wax sànq, mbiri rab dina waral jigéen ñàkk am doom wala mu yéex am doom. Beneen bi tim muy lekk gi nga xam ne moom la ñuy lekk nii, am na rôle bu am solo bi muy joué ci loolu. Loolu moo tax war nañu xoolaat bu baax li ñuy lekk, dégg nga. Loolu moo tax, waaye nag bu mu mën a doon ci yooyu rek, bu ñëwee moom dañ koy traité. Bu nekkee wàllu rab la, danañ ko traité ba dindi ko ci loolu ba mën a am doom. Su nekkee wàllu ay liggéey la, yaram bu kii, dañ ko kii. Liñ daal luñ mëntu faj daal mooy li nga xam ne nii doomu aadama bi moom da koo judduwaale, parce que Yàlla moo bind jigéen ñi te bindul ñëpp ñu am doom. Ni mu bindee garab yi, am yoo xam ne dañuy meññi, am yoo xam ne duñ meññi. Am na garab yoo xam ne dañuy meññ te seen meññet kenn du ko jëriñoo. Am garab yoo xam ne dañuy meññ, seen meññet yi ñuy jëriñoo ko. Waaw, loolu la mel ci doomu aadama yi. Am na ci jigéen yoo xam ne ni Yàlla bindul leen pour ñu am doom. Am na ci góor ñoo xam ne tamit Yàlla bindul leen pour ñu am doom. Loolu buñ ko xoolee, buñ ko xamee, dañ la koy wax, ndax ñun buñ la lisaxaare wala ñu seetal la, luñ gis rek loolu lañ lay wax, duñ la nëbbu dara. Waaw, bu ko defee buñ xoolee xam ne yow mii war nga mën a am doom, dañ la wax yoon bi, faj ko, jox la garab bi ba nga jëfandikoo ko ba am doom. Su nekkee ne tim ko nga xam ne nii dafa am rab ba mu tee ko am jëkkër, wala mu am feebar yu nekk ci moom ba mu tee ko am jëkkër, wala mbiru seytaan ak yooyu tim buñ ko xoolee ba xam ko, dañ koy faj ba xam ne fu mu toll nii, macha Allah, balaa yàgg daal di nga dégg alxayri.
Macha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim Touré. Ah, émission bi daal xam naa ne kum raw ku nekk, yaakaar naa ne lu rëy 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 dana la raw. Mu ngeen mën koo am nag ci Sénégal Streaming TV wala boog seen STV, incha Allah, ngeen ànd ceeg Cheikh Ibrahim Touré. Dégg ngeen ni mu ko waxee, mooy di ne ki nga xamante ni jëkkër tëna ko, seet si ko. Boo dikkee dana la wax yow ndax yan mbir moo la téye, yan mbir moo la gàllankoor ba amoo jëkkër. Yow mi nga xamante ni te nga am doom, muy yow ki jigéen ki, boo dikkee Cheikh si Cheikh Ibrahima Touré, bu la xoolalee dana la wax ndax da ngaa war a am doom wala waroo am doom. Bu dee ku war a am doom nga, dana la jox ay traitement ba nga am doom, insha Allahu taala. Moom daal ay mbiram da koy teg ci xam-xam. Li ma gën a neex sax, bu dikkee dana la jox leçon de morale, mooy di ne boo ko xamante ni ku yéeme la, dana tegaat ci yoon, del muur sa awra, del dégg ngeen ko comme ni mu ko waxee, teg la ci yoon ba pare, soog laa jox ay garabam. Kon daal Cheikh Ibrahima Touré mën ngeen ko am fii rek, incha Allah.
Dagguma la sax. Ñu bari ñuy ñëw fii, comme jigéen ñi bi ñuy ñëw fii dañuy mel ni leen neex. Man damaa jënd benn kaala goo xam ne dama koo teg fii rek.
Est-ce que Seetal loolu.
pour jigéen ñi. Ku ñëw, bu ma lay ñaanal, naa jël kaala gi teg ko sa bopp bi.
Est-ce que Yaa ngi dégg.
pour doog laa mën a ñaanal. Waaw, ndaxte
kon moom ndeysaan da koy yitteel lool. Nga nekk ci li nga xamante ni moo neex Yàlla ba pare, mu soog laa mën a jox ay garabam. Kon jërëjëf Cheikh Ibrahim Touré, yal na Yàlla jàppale la. Comme ni ngay jàppale jaam Yàlla yi.
Amiin, amiin.
Nit ku nekk nag ni ngay jàppale jaam Yàlla yi, bëgg nga Yàlla jàppale noonu, kon yal na la Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Ah, jërëjëf ci wax yu am solo yi. Ba léegi rek, boo ne góor ne jigéen. Beneen feebar boo xamante ni xam naa dañuy njëkkalante ak waxtu bi. Beneen feebar boo xamante ni sonal na góor ñi torop. Waaw, ñun ñëpp a ngi koy jàmbat nag. Xam nga ko léegi la gis sa xale boo xamante ni 20 ans sax da koy am, di jàmbat loolu. Waaw, muy wàllu ngóora. Sëriñ bi, nun dafa ngóora.
Waaw, wàllu ngóora moom feebaru jamono ji la.
Dëgg la.
Waaw, dafa fees dell ci jamono ji. Xale yu ndaw, comme ni nga ko waxee, ay 20 ans, ay 35 ans, 40 ans, ñoo xam ne nii seen diggu doole ci leen toll, ñu ne amuñ dara ci doole. Xam nga loolu lu yéeme la. Bu ci njëkk nag, daan naa koy faral di wax ñu fii ñëw. Nee naa leen bu ci njëkk ci wàllu néew kattan, ci li koy indi muy góor gi fooye awraam. Te loolu maa ngi dégg ñu bari di wax ne dafa bari ci jamono ji. Te ñu bari dañuy fayoo seen awra, te loolu baaxut. Dafa gaaw ci indil góor néew kattan. Ñaareel bi mooy ñi nga xam ne nii dañuy fo fo ba ëpp, ndax jamono bii foog yi bari na. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye bari na trop. Ñaareel bi da koy indi. Ñetteel bi, façon lekkin yi ñuy lekkin da koy indi. Nit ku nekk war nga xool li ngay def sa biir, ndax lekk moom bu xasee dugg rek, Yàlla rek a xam. Loolu moo tax nit ku nekk li muy def rek, li muy def ci biiram war na ko xoolaat bu baax a baax. Waaw, bokk na ci li ko indi. Ñetteel bi, ñeenteel bi, hémorroïde da koy indi. Juróomeel bi, siti da koy indi.
Juróom-benneel bi, stress. Li gars yi di wax stress, xalaat bu bari da koy indi. Te stress nag, am na stress boo xam ne coono moo koy indi. Am na stress boo xam ne ni nit ki dafay am ay yenn problème di ko xalaat. Yooyu itam dafay wàññi kattan. Waaye bu mu mën a doon ci yooyu, dañ koy faj. Comme li ma wax sànq rek, su nekkee ne néew kattan gi borom judduwaaliwul ko, bu ñëwee, bu nekkee hémorroïde la, danañ ko faj. Bu nekkee ne siti la, danañ ko faj. Su nekkee ne tim ko nga xam ne daroon kii foofu ba amatul kattan, danañ ko faj, dañ ko jox garab yoo xam ne bu ko naanee néew kattan googu dina dañ ci moom. Am na boo xam ne nag boobu moom xala lay doon, ndax da ngay gis ko nga xam ne dafa am benn soxna nekk ak moom lu yàgg, duggaat ci beneen soxna. Am na ci yenn jigéen ñi, du ji ñëpp nag, am na ci yenn jigéen yoo xam ne da leen di jaral ñi dem ci sëriñ ne ko takkal moo xala. Léegi takkal xala googu nag mën na dem ba jaaree ci ku góor gi mu indil ko yenn jafe-jafe yi. Waaye bu mën a doon ci yooyu rek, bu ñëwee am neen garab yoo xam ne bu ko naanee si saa si dafay deñ, incha allah. Waaw.
Macha allah. Kon dégg ngeen ko comme ni nga ko waxee, képp koo xamante daal feebar bi daf laa dab muy wàllu ngóora, soo ñëwee sëriñ bi dana la seet, xool ba xam ndax yii mu wax la yooyu moo nekk ci yow, ba xam ndax da ngay fooy sa bopp, boo xam ndax siti la wala hémorroïde la. Benn bi mu ci doon rek moom dana la ko traiteel ba nga kontaan. Benn daal loo xamante ni moom mënul la see jàppale mooy loo xam ne da nga ko judduwaale.
Judduwaale.
Waaw, boo xamante ni da nga ko judduwaale moom, boo dikkee dana la jox ngànt. Waaye nag lépp loo xamante ni feebar la mu nekk ci yow ci wàllu ngóor te judduwaale ko, soo dikkee Cheikh Ibrahim Touré nekk fii ci Kër Massar ginnaaw Ecobank bi, bu dikkee dana la dimbale bu baax a baax a baax a baax. Kon mooy mbir mu doy doy doy.
Doy waar la kay.
Waaw, ba léegi rek sëriñ bi, xam naa ne dañuy njëkkalante rek muy wàllu rab. Rab tamit doy na waar. Léeg-léeg da nga ci am cas yu doy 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 waar, yu xaw yi wala nga gis si lu yéeme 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 muy wàllu rab. Sëriñ bi, naka la def ak rab?
Lu yéeme, lu yéeme te doy waar. Am na ñu bari ñuy toog di oote woo ne dañ koy faj, mënuñ ko, xamuñ ko sax, ndax lu doy waar la. Rab lu doy waar la, lu doy waar la, te bari ci dëkk bi, bari bari ci dëkk bi ñu nekk muy Ndakaar. Dëkk boo dem am na rab, waaye rawatina dëkk bi. Dëkk bi moom dëkku rab la. Loolu lébu yi xam nañ ci dara. Waaw, loolu ñoom xam nañ ne dëkk bi dëkku rab la. Waaw, loolu moo tax nag képp ku fi nekk pour rab dugg la dafay yomb. Te sànq wax naa ne jigéen ñi ni ñuy solo buntu la pour rab yi dugg leen. Ni ñuy solo ci jamono ji buntu la pour rab yi dugg leen. Te gis nga léegi sol gi mal détaillé. Rab nag moom lu doy waar la, ndax dafa nekk loo xam ne nii xeex ko, xeexam duy jeex. Xeexam duy jeex. Yow mi koy faj sax rab bi daf lay song. Yow miy faj rab sax rab daf lay song, daf lay song sa njaboot. Loolu moo tax lu jafe la. Waaye nag Yàlla dimbal nañu, am nañ ci ay garab yoo xam ne nii képp ku koy jëfandikoo, képp ku koy jëfandikoo rab dina la may jàmm. Waaw, parce que rab moo nekk loo xam ne nii daf lay gàllankoor ci lu bari, wàllu wërsëg, sa diggante ak nit ñi, lu ne rab mën na la ci gàllankoor. Loolu moo tax nag lu doy doy waar la te bari ci jamono ji. Waaye am na ci garab yoo xam ne nii képp ku koy jëfandikoo ay ren lay àndal, wala mu ànd ak ay xas, wala mu ànd ay xob, ñu liggéey ko boole ko Alxuraan jox la ko nga koy sangoo di ko diwoo wala nga koy sangoo di ko naan yooyu. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Am na sax téere yu ñu ciy liggéey, am na sax cangat yu ñu ciy def yoo xam ne dafa am bés yu ñu koy liggéey ak heure yi ñu koy liggéey, dégg nga. Loolu nag képp koo xam ne am na rab bu ñëwee moom rabam, rab moom pour xam ne kii dafa yor rab neex naa xàmme. Boo yàggee ak jëflante nit ñi di nga xam ku yor rab ak yoru rab. Moo tax ku yor rab neex naa xàmme. Léegi nag bu ñëwee suñ ko xoolee xam ne rab la rek, am na ay garab yoo xam ne buñ ko ko joxee rab bi moom dina ko may jàmm, dina ko bàyyee complètement, incha allah.
Incha allah. Cheikh Ibrahim Touré nee na daal wàllu rab moom moo ci qualifié. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci lool. Képp koo xamante ni am nga njort ne da nga am ay rab, moom boo dikkee rek moom bu la xoolee dana la wax da nga am rab wala amoo ko. Boo ko amee moom dana la si jël ay garabam jox la ko, incha allah. Am na façon garab yu nekk nag yi ñuy takk, yu ñuy naan, yoo xam ne ànd ak xas ak lépp. Su la ko joxee alquran, incha allah li nga doon jàmbat ci wàllu rab, ah sëriñ bi dana la si dimbale bu baax a baax a baax ba mu génn ci yow. Rab nag moom léegi lëmbee na jamono bu baax a baax a baax. Wax na ne wàllu colk yeeg yëpp da koy def ci première partie am. Yooyu yëpp mën na indi gàllankoor wàllu rab. Waaye boo dikkee rek seet si ko fii ci Kër Massar si Ecobank bi rek, incha allah dana la dimbale ba li ngay jàmbat ci wàllu rab, wàllu seytaan ak yooyu, dana la ci dimbale bu baax a baax a baax. Waaw, ba léegi rek xam naa fu ñuy tëjee rek mooy wàllu siti.
Siti.
Wax nañ ko léegi, waaye dama bëgg nga wax nit ñi siti ak yow liñ ci mën yow.
Waaw, siti de yaakaar naa tubaab bi mooy wax siti. Am na ñuy wax kuli. Boo demee ci Saalum kuli lañ koy wax. Waaw, waaye fii moom boo ñëwee siti da ngay dégg siti, ndoxu siti, ndoxu siti. Waaw, waaye boo demee Saalum fañ dëkk ñun kuli la ñuy wax. Waaw, mu nekk feebar boo xam ne daanaka dañ koy judduwaale.
Waaw, bari na ñu ko am, dañ koy judduwaale. Parce que bu nekkee ne ku góor ki daf ko am wala ku jigéen ki daf ko am, su ko fajut bu amee doom daf koy topp. Moo tax nga gis xale bu ndaw juddu rek, liir bu juddu rek judduwaale ak siti. Yaram bi di xolleeku wala bopp bi ñàkk karaw wala yooyu, yooyu yëpp siti la moo xam ne ni daf koy judduwaale. Waaw, loolu moo tax nag dafa bari. Te feebar la moo xam ne nii li koy indi bari na, surtout lekk yi ñuy lekk nii bari na yoo xam ne nii day indi favori pour siti bi mën a gën a gaaw a développé ci nit ki. Te siti gàllankoor yi mën a indi ci nit ki bari. Waaw, sànq wax ne affaire ngóoro, siti da koy indi. Yaram boo xam ne dafay tàng rek, siti da koy indi. Tànk yi tàng di xesen, siti da koy indi. Am na ñoo xam dañuy téye seen kanam di xesen. Waaw, loolu yëpp siti la. Waaw, dafa am nag yu nëbb am yu feeñ. Am na ñu ne bi nëbb bi baaxut, parce que bu nëbb bi lu mën a yàq ci biir moo ëpp. Waaw, loolu moo tax nag. Waaye am nañ ci garab boo xam ne ni bu baax la, bu baax a baax, boo xam ne camp la. Suñu waxee camp, mag ñi ñoo wax camp, mais fii léegi traitement ngay dégg. Camp dañ lay liggéeyal benn garab jox la ko ne demal nga jëfandikoo ko nii ak nii, su jeexee nga ñëwaat. Boo ko jëfandikoo bu jeexee nga ñëwaat, ñu dolliwaat la nga del demaat jëfandikoo, bu jeexee nga ñëwaat. Boo ko defee ñetti yoon nga tàggoog moom.
Est-ce que
Waaw, garab gi ci li nga koy liggéey fuddan lay àndal. Xobi fuddan. Fuddan moom kenn ku nekk xam na, jigéen ñëpp xam ne lan mooy fuddan. Waaw, njëriñam bari na, macha Allah, garab gu yaatu bu bari njëriñ la. Waaw, loolu moo tax képp ku ko am boo ñëwee dañ la ci liggéey loo xam ne macha Allah moom boo demee da nga tàggoog moom incha Allah. Waaw.
Incha allahu taala, comme ni ko sëriñ bi waxee, ko ci am siti rek boo dikkee dana la dimbale bu baax a baax a baax. Karaw gu dagg léegoo léegi yaram bi tàng, daq tànk yi di xar.
Tànk yi di xar.
Ah, yooyu yëpp incha allah soo dikkee rek moom dana la ci dimbale bu baax a baax a baax ba nga tàggoog moom. Te mbir yi du demee noonu sax, boo dikkee moom dégg nga lim ko wax, ay xobi side, xobi fuddan la, waaye nag day ànd ak ay bagages jox la ko incha allahu taala.
ay bagages
Waaw sëriñ bi, jërëjëf. Ci wàllu siti benn rek lañ ma yóbbante woon. Boobu moom dañ ma ko yóbbante, ñi moom ma ko ñàkk wax, xam naa nga tënkal ñu ko rek incha allahu taala. Mooy ñi nga xamante ni toujours dañ may wax ne ma ngir Yàlla dee ñu laajal wàllu place. Ñun daal place yi daal day xaw a sant Saar lool.
Wàllu place.
Wax dëgg Yàlla, léegi-léeg ngay kurti kurti ba ngoon jot, daanaka yow doo ci amee dara. Loolu moom yóbbante nañ ma ko, sëriñ bi.
Dëgg la. Waaw, xaw naa ci juñu sànq sax may wax ne nit su nekkee ci place, ci marché, xam nga marché boo demee place yëpp a taqaloo, place yu ndaw, ay place yu ndaw ngay gis tey 2 mètres, 3 mètres, place yi taqaloo. Li kii di jaay moom la kii di jaay, moom la kee di jaay. Nga gis ñi rank yi kee ñi bàyyi ko na le.
Dëgg la.
Waaw, loolu na am na lu tax. Olof dafa wax ne suuf bu sutante dañ koo jal.
Dañ ko jal, dëgg la.
Léegi nag ana kan kii kiñ jal, kan moo ko jalal? Loolu la.
Dëgg la.
Léegi place dafa nekk mbir mu doy waar, ndax dafa ànd ak làmmiñ ak bët. Place ak oto ak kër ñoo yem. Yooyu dañoo ànd ak làmmiñ, ànd ak bët. Te jamono ji, surtout dëkk bi, yàq place yi dafa bari. Man ñi ma ci xamanteeg ci marché bi, toujours dañuy ñëw ne sama place sotti ngeen fa lii, damaa xëy si fekk ñu def fa lii, fekk ñu def fa lii. Yooyu yëpp nit sax ñëw na ne ma, nit ñëw na gis sama place bi, non, place bi de dinaa ko nangu ci yow.
Est-ce que
Te place boobu ñàkk na ko.
Seetal lii.
Waaw, nga xam ne jaral na ko lu ne. Loolu moo tax mbiru place dafa doy waar. Képp ku ci am place, xam ne boo tëddee da ngay nelaw sa xel dal, boo ñëwee ne la si jox garab bu nga xam ne da nga koy suul si buntu place bi. Su la neexee nga oo gaa yëpp ne ñëw leen, loo leen xam def leen ko ci buntu place bi, dara lañ ci mënut.
Allah.
Boo yoree place sim doxut, nga ñëw dañ la si jox bayre boo xam ne nii place bi nit ñi danañ ñëw bu baax a baax a baax. Ndax place lu jara utal ay garab la.
Dëgg la.
Waaw, place lu ko yàq dafa yomb. Te jamono ji yàqkatu place yi dañoo bari.
Dëgg la.
Loolu moo tax nag képp koo xam ne da ngaa nekk ci place, place bi amul bayre, wala yow mu nekk ci place bi amoo bayre, danañ ci liggéey liggéey boo xam ne nii place bi dina siiw, yow mi nekk ci place bi di nga siiw, nit ñi danañ ñëw bu baax a baax a baax.
Est-ce que
Waaye itam dañ la defal loo xam ne nii yàqkat du fa jublu.
dëgg la.
Ndax place ñii dañuy ñëw pour jënd, ñii di ñëw pour wërsi, ñii di ñëw pour yàq.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu nag yow miy jaay mënoo koo xam, ndax yow jaay rek ngay gis. Waaw, loolu nag li lay dimbale mooy boo ñëwee lay jox loo xam ne nii képp koo xam ne day ñëw pour yàq du fa jublu, day jublu feneen mais du jublu foofu.
Dëgg la.
Ku fay ñëw moom jënd rek moo ko fay jël kii dem yoonam. Waaw, bu ko defee mu am nañ ci garab yu baax yoo xam ne ni daal boo ko defee place bi dina dox, lépp luñ fa def ci gàllankoor du la gàllankoor dara, du gàllankoor place bi dara. Waaw, loolu moom am nañ ci garab yu baax yu wér yoo xam ne képp ñi ci jëflante ñoom xam nañu ci wàllu boobu daal.
Ci gàttal, waaw.
Macha Allah. Kon yaakaar naa ne fi mu tëjee saf na ñëpp, muy jëm ci wàllu place. Képp koo xamante ni da nga yor place bu ndaw, bëgg mu nekk cantine, ah, ñëwal, ñëwal ci Cheikh Ibrahim Touré, nekk fii ci Kër Massar, ginnaaw Ecobank bi. Numéro téléphone yi nekk 77 927 13 39, 77 044 13 36, 76 470 68 48. Incha Allahu taala, képp ku ci yor puxus ab magasin bu xaw a ndaw, nga bëgg mu màgg lool, kenn du ci man dara, boo ñëwee seet si Cheikh Ibrahim Touré, dana la si dimbale bu baax a baax a baax a baax. Kon Cheikh Ibrahim Touré, jërëjëf, kontaan nañ lool. Xam naa dañuy ñëw yow ci benn point muy wàllu actualité. Gis nga réew mi sant na Sarr lool di jamono yi. Lambee na, coow li bëri na, histoire yi bëri na, xeexoo yi bëri na, tàkk-tàkk yi bëri na. Waaw, Cheikh Ibrahima Touré, bu doon jox leçon de morale réew mi, di ko jox suñu njiitu réew, di ko jox peuple bi nga xamante ni fexe nañ, bëgg nañ pour Sénégal dox, lan lay sëriñ bi di leen dénk?
Ah, dénkaane bi may dénkaane, dama ci jiital sama bopp rek, mooy ne ndaw ñi nañ jàngi, nañ uti xam-xam. Xam-xam mooy njiit. Bu dee mag ñi, ñi toll ci liggéey, nañ dem liggéey ji. Wala jeune boo nga xam ne nii da ngaa toll ci jàng, nangoo jàng, na nga dem uti métier, wala nga dem liggéey ji, wala nga dem seet loo def daal. Mag ñi nañ jaamu Yàlla. Suñuy njiit nañ yërëm population bi. Loolu daal laa leen di digal. Ndax coow li bari na trop ci dëkk bi, coow li bari na trop. Booy seetaan télé yi wala ngay xool internet bi, da ngay dem ba naan ndax man Sénégal laa nekk wala nekk ma Sénégal, ndax réew mi dafa am luñ ko mooñee, loo xam ne nii lu dëgër la, lu tegu ci dëgg ak njub. Ci loolu lañ mooñee dëkk bi. Dëkk bi boo xoolee ñi fi dëkkee, am na ay jullit, am na ay chrétien, am na ay leneen, waaye ñëpp Yàlla daf leen a dimbale ñi nekk benn, bëggante. Mënoo xàmmee kii mooy njaago bi, mënoo xàmmee kii mooy jullit bi, mënoo xàmmee kii mooy lii, mënoo xàmmee tukulóor bi, séeréer bi, olof bi, mënoo cee xàmmee kenn. Dakar fii boo ñëwee ñëpp a fi dajee, dëkk dëkk bu rafet. Waaye nag am na loo xam ne nii ci kaw la war a commencé wàcc ci suuf, mais mënut jógee ci suuf jëm ci kaw. Ñi nga xam ne ni ñoo jiite ñoo war a joxe bon exemple. Bu ñu joxee bon exemple, bu ko defee nit ñi danañ leen topp ci loolu. Waaw, ndaxte ñoom ñooy njiit. Maa ngi ñaan daal ñi nga xam ne ñoo jiite, toujours nañuy joxe exemple bu rafet ci jeunes yi. Bu ko defee jeunes yi bi ñuy xool ci ñoom di leen roy, mën a roy ci ñoom lu baax. Waaye bu nekkee ne da ngaa nekk ci kaw di wax lu nga xam ne nii wax ju indi violence la, wala ngay wax ju nga xam ne ni dafay tax nit ñi seen xol yi di tàng, duñ ci mën dara. Bés day jot rek ñoom ñëpp ñu jóg. Bu ko defee rek réew mi lu bari day tàkk, lu bari day yàqu. Waaw, réew mi daal li may wax daal mooy ne njiit yi nañ yërëm population bi te bëgg dëkk bi. Amuñ lu gën a rëy suñu dëkk. Fi nga xam ne nii fa nga juddoo, sa papa juddoo fa, sa yaay juddoo fa, say maam juddoo fa, mënoo am fu ëpp foofu. Moo xam ne ni ëllëg Yàlla na yéex, mais boo dee foofu lañ lay denc, mënoo am fu ëpp foofu. Nañ bëgg réew mi, njiiti nañ bëgg réew mi, nañ jàngal xale yi. Buñ leen jàngalee, ñu jox leen liggéey. Buñ leen joxee liggéey boobaa danañ ko téye. Mais koo jox liggéey te jàngaloo ko, liggéey boobu ci nax sale jëm. Koo fi jox alal te jàngaloo ko, alal jooju keneen ku jàngi mooy ñëw jëriñoo ko, waaye yow doo ko jëriñoo. Bu ko defee nañ def ci ndaw ñi xam-xam. Doomu aadama dañ koy tabax ni ñuy tabaxee réew, noonu la ñuy tabaxee doomu aadama. Te tabax doomu aadama moo gën tabax ay bâtiment yi, parce que doomu aadama boo ko tabaxee, environnement bi mu dëkk dina ko tabax tabax bu rafet. Mais environnement bi nga dëkk, boo ko tabaxee ba mu rafet te ña fa dëkk tabaxoo leen, danañ màbbu la fa nekk lépp. Kon nañ jàngal xale yi, xam ne ñoom fi lañ dëkk, ñi jàngal leen seen réew. Mag ñi baax ñi fi nekkoon lañ bind bari na. Boo demee Baye Niass radiyallahu anhu, lim bind bari na ci li nga xam ne noonu la ñuy yoree dëkk ak noonu la ñuy yoree réew. Li ci Baye Niass bind kenn xamu nu mu toll. Cheikh Amadou Bamba lim bind ci ni ñuy yoree dëkk, ni ñuy yoree réew, kenn xamu nu mu toll. Maam Alhaji Malick lim bind ci loolu, Seydina Limaamu Laay lim bind ci loolu, mag ñi baax ñi fi nekk liñ bind ci loolu, suñ ko doon jël di ko jàngale ci école yi, donte la sax semaine bu nekk dañ leen ciy jàngal benn leçon sax, boobaa dina des ci bopp xale yi, ñi xam ne ñi fi nekkoon nii lañ dëkkee woon seen dëkk ak nii lañ bëggee woon seen réew. Waaye xale yi dama gis ne programme bi nga xam ne moom lañ leen di jàngal, programme boobu mënu leen yóbbu fenn, mënu leen yóbbu fenn, ndaxte ay maamu jàmbur lañ leen di jàngal, ay ñu ay français fii, ay nangam nangam fii, loolu lañ leen di jàngal. Nañ leen jàngal Seen aada ak seen cosaan, loolu mooy defar dëkk. Kon li may oo suñuy njiit, nañ jàngal xale yi ñu am xam-xam ba pare, ñu doog a jël ay moyens teg ko seen loxo. Bu ñu ko defee rek, moyens yooyu dañ ko développé, mu développé dëkk bi. Waaye bu ñu leen jàngalu dara, bëgg a jël ay xaalis bu bari teg ko seen loxo, xaalis boobu dafay yàqu rek. Loolu daal la amoon li may wax. Di leen nuyu, di leen sant, di gërëm waa CNS site bii. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di rafetlu seen taxawaay. Macha Allah, liggéey bi rafet na. Waaw, booba léegi wax dëgg Yàlla ñi ngi suivre seen site bi, waaye macha Allah, gis neen daal yéen ñi fa nekk daal, nekku leen ñu réer ay, nekku leen ay jaayil. Waaw, seen bopp bi dara mu ngi ci. Waxtu bu nekk yéen a ngi indi ay innovation ci seen liggéey. Ñu ngi leen di suivre bu baax daal, macha Allah. Di gërëm, di kontaan, di sant waa Sénégal yëpp, di sant waa bitim réew, di sant waa diaspora, di sant suñu mbokk yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Alhamdulilah.
Macha Allah, Cheikh Ibrahim Touré, kontaan nañ lool ñun tamit, ñun waa site bi muy Sénégal Streaming TV wala Sen STV. Kontaan nañ lool ci fekk si gi la fekk si. Wax dëgg Yàlla, ñu am mbégte lool. Comme ni ngeen ko déggee, mu joxe leçon de morale fii ci réew mi, na biti na président wala boog ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw yërëm ndaw ñi rek. Su ko defee ndaw ñi respecté ñi nekk ci kaw, su ko defee rek liñ bëgg lu nekk rek dañ ko mën a am. Nee na tamit ba léegi ne Sénégal na jiitu réew mi wala boog ñi nekk ci bopp bi jéem a jàngal seen doomi réew. Su ko defee rek duñ xam lu ñaaw, duñ xam ay violence, duñ xam nangam ak nangam. Waaye ko xamante ni jàngaloo ko, defaloo ko dara, soo ko bëggee aaye lu ñaaw du ko man, parce que xamul li muy def lan la. Kon jërëjëf sëriñ bi, yal na Yàlla fayante ak yow. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Site bi kontaan na ci fekk si bi mu la fekk si. Ñu ngi lay ñaanal tawfiix, Yàlla defal la ko, defal ko waa site bi. Di leen gërëm, di leen sant. Tey ñëwoon nañ fii ci Kër Massar, côté Ecobank bi, seet si woon Cheikh Ibrahim Touré fii ci gannaaw Ecobank bi, unité 5. Incha Allah, yéen ñu ko soxla, su ngeen dikkee rek tawal ko seen soxla, lim ci mën rek dana ko def, incha Allahu taala. Waa site bi ñu ngi leen tàggu émission bi, émission Kéemtaan. Mu ngi sant, mu ngi gërëm, ba beneen yoon, incha Allahu taala. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.